Ziar ñëpp ñuy ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak fitna gi yeewu bu baax démb ci Ndakaaru, kër yenn ci ay kilifa yi parti bi fare nguur gi, ñu amal ay yàq-yàq. Naka noonu chantier BRT bi di ndawi manifestant. Porte parole ministère intérieur rëccu ko lool, xam le it ne am na ca sax ñu nu jàppagum ci daanu wéyal gëstu gi ngir xool ñooñee def jëfi wuy yooyee. Wàllu xibaar bokk na ci it kàddu yu Ousmane Sonko mu yëkkati démb. Moom bu sañoon mu ne ñooñam yooyu ne ci terrain bi xeex ci Ndakaar ñu wéyal lu ni mel. Woon na sax mu ne ñi ne ci diwaan yi leen ñëw dooleel si waa Ndakaaru ngir yeggale xeex beeg nguur gi. Président Sall moom jiital Pastef woote kon bañ gi di résistance. Église di jàngu bi moom di sàkku rek ak ñaan jàmm ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci njàng meeg tolluwaay ak G7 di mbootaayu syndicat jàngalekat yi, donte ñett génn nañ ca ñoom ci wàllu taxawaay, ñett ya des ñoom di waa SELS, UDENS, SNELAS ak SIENS di wéy di ñaaw lu ñu ne la ñu dogee ci seeni payoor weer avril ak mai. Ministère éducation nag weddi loole ñu wax ci wàllu kon ay salaire yu nu dog ak yeneen. Ci technique bi Aliou Ba. Ousmane Sonko di woo ay ñoñam ñu wéyal xeex bi ci Ndakaaru, ba ci sax ñi farek diwaan yeneen ni ñëw jàppale si leen, dooleel leen ci wàll woowu. Mu ngi ko xamle ci internet gi démb ci kàddu mu yëkkatee ci këram gi ci cité Kër Góor gi. Moom njiital Pastef, lu jëm ci lii di caravane liberté ba mu doon amal, moom ci boppam moo ko dakkal ci coobare mu ne ndax ay raison yu mu xamal boppam. Naka noonu it mairie Ziguinchor, ni nu ko waxee, sàkku ci ay militant am, ay farandoom ñu wéyal li nga xamante ni mooy mbañ gi di résistance, rawatina ci capitale bi di Ndakaaru. Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Gannaaw ba ñu dooree li ñuy tuddee suñu caravane de la liberté, ma jóge Sikicoor jaare ko noonu, yéen ñëpp ngeen gis étape yi ñu jaar yëpp. May jaajëfal population yi ñu jaar yëpp nag. Nit ñi génn ci génnaay goo xam ne fu ñu taxaw rek, dëkk yu ndaw yeeg fu ñu taxaw rek, alkaati ak ñuy topp ak seen char de combat di tirer ci kaw population yi pour ñu bañ a génn tertuñu. La ñu jublu woon ci caravane bi, am nañ ko ba mu mat sëkk, am nañ ko ba am lu ëpp liñ ci yaakaaroon. Nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru, ñu jël sama kër gi yëpp wala sax sama koñ bi yëpp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résistance surveillée, séquestration la. Mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara, nga tëj ko ci néeg, rocc caab bi dem ne du génn ci néeg bi. Lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi, jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii ne sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen ko wax. Moo tax dafa jot ñun ñëpp ñu jóg fépp, nañu xeex xeex bi benn yoon. Imma Macky Sall deltu gannaaw, xam ni donnu réew mi moomu ko, wala ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflanteeg moom. Ndax aw askan xajul ci kenn. Askan wi moo war a jóg taxaw jël responsabilité. Bu fi kenn ragal ku la jàpp, bu fi kenn ragal ku la tëj, bu fi kenn ragal ku la gaañ, parce que daa am fu àdduna di toll. Mbir day jaral kenn. Nañu gën a farlu ci jóg bi. Ñi nekk ci région it, ku ci mun a ñëw vers Dakar, wax naa ko keroog, ñëwal vers Dakar, ñu taxaw ak ma Macky Sall, jàkkaarloog moom. Lii mooy sama appel. May masawu nag kilifa yi nga xam ne tey jóg nañu ne ñi dem ziare Ousmane, masawu ko, ñu dóor leen ay lacrymogènes yu métti.
Yooyu kilifa yu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom dañu leen tere yegg kër Ousmane Sonko démb ci cité Kër Góor gi, muy lu nu ñaawlu ba fa ñaawlu yam. Jàpp sax ni ki ko def di président Macky Sall aji noote la. Déthié Fall ni waxee, président PRP bokk ci coalition leader Yewwi Askan Wi, doon yëkkati kàddu démb ci édition spéciale beeg RFM.
Jëloon nañu dogal dem seeti ko, mais mujj ñu ko gis, ndaxte bi ñuy yegsi ci rond point cité Kër Góor gi lañu repoussé à coup de grenade lacrymogène, mu indi jaxasoo bu metti foofu. Moo tax mu ñu yegg ci moom, et loolu lu ñuy regretté la, parce que jàpp naa ni Sénégal, wax fa dëgg Yàlla, war na noo mën a may képp koo bëgg seeti nga seeti ko, surtout ci bu fekkee ni da nga xam ni mi ngi nekk ci tolof tolof. Loolu suñu aada la, nit nga xam ni mi ngi ci tolof tolof nga seeti ko, surtout bu doonee ki nga xam ni da ngeen bokk coalition depuis presque 2 ans et demi, tous les jours yéen a ngi liggéeyandoo, gis tey yu metti yi nga xam ni ñoo ngi ko koy teg. Te loolu lu jàpp ni lu mën a ñàkk la ci fi suñu démocratie toll, fi liberté yi toll. Ndaxte le président Macky Sall, président de la République, en 2011 ñu nag moom ñoo doon nekk ci opposition bi, mais lii nga xam ni tey moom lay def opposant yi, kenn teg ko woon. Mënoon a dem fu ko neex, di génn fu ko neex, di doxi ci lu ko neex. Te tey jii nii jàpp na ni loolu la war bàyyi le président Ousmane Sonko mu def ko.
Ndaxte dëkk cité Kër Góor gi, ñu barricade la, mënoo génn, sa njaboot mënul génn, kenn mënul a seet si sa équipe de communication, bu ñu ñëwee ñu repousser leen. Kon amoo contact avec personne. Loolu jàpp naa ni ci Sénégal jarul ñu yegg foofu.
Déthié Fall, président PRP, bokk ci coalition leader Yewwi Askan Wi. Keneen ko àddu démb ci édition spéciale bi RFM, monsieur le ministre Matar Ba, nekkoon ni jamono jëwriñ ji du dénk wàllu sport. Moom ay waay ñoo dem daal di taal këram, wote fa nekkoon yëpp yàq-yàqeet, muy lu mu ñaawul ba fa ñaawlu yam. Matar Ba, ñu teewlu ko.
C'est vrai que def nañu loo xamante ne ku doon naan état de droit amul Sénégal, ñoom ñooy wone ne respecté wuñu état de droit. Parce que manifestation politique yàgg naa am, waaye dem fekk nit taal oto yi nekk buntu këram, taal sax corbillard jumaa ji ba jumaa ji tàkk, defe naa ne loolu lu ñu war a ñaawlu la. Ñu ngi xaar nag ñi nga xamante ne ñooy jël rajo yi saa su ne, ma leen di dégg ñuy ay responsable bokk F24 wala ñu bokk Yeewi, ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi tiré ci kaw gouvernement bi, di tiré ci kaw président Macky Sall, di wax état de droit. Maa ngi xaar ñu réagir par rapport ak acte ignoble yi nga xam ne def nañu ko. Heureusement Yàlla suturaal ñu. Bu nit di def lu baax, Yàlla da koy fay lu baax. Sama njaboot dara jotu leen, man mi dara jotuma. Li ñu yàq matériel la, oto la, waaye lu ñuy regretter la ci waxtu wi ñu toll nii ak ñi nga xamante ne dañu jàpp ne semer le bordel, ngeen baal ma ci kàddu yi, dina tax nit ñi reculer. L'État restera fort, il y aura un état de droit, mais maintenant la réponse politique se fera. Parce que on ne peut pas aussi laisser les gens ñu ñëw di taal kër yi nit ñi ba pare foog ne ñoom dinañ ci mucc. Loolu dafa rafetul. Ku ma xam-xam ne jàmm lay wax, jàmm lay dox, cër lay joxe. Te sénégalais yi ak voisins yi nga xam ne moom laa am Sacré-Cœur, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que bi mu amee ku ne da nga bàyyi sa kër, fàtte sa ndax ne yaa ngi am nga kër.
Monsieur le ministre Matar Ba, moom nekk maire bu diwaanu Fatick, moo waral regroupement 17 maire yi ci département bu Fatick. Ñoom it yëglu, tiisoo lool li xew démb ci kër Matar Ba fii ci Ndakaaru, di yàq-yàqu yeeg lakk geeg yeneen. Mbootaayuk maire yu département bu Fatick ne ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem. Jëf joojee ñu jàpp ne jëf ju bon la ci salte ci it. Ñu ngi féddale seen ak njàppale, seen solidarité, monsieur le ministre Matar Ba ak njabootam. Porte parole ministère intérieur moom it daal di rëcc bu baax yàqu-yàqu yi démb, rawatina yéen ci nemmiku ci kër yenn ci responsable yi APR, naka noonu yu chantier BRT bi. Am na sax ñett ñu jàppagum ci enquête yeeg rëbb gi ñeel ñoo ñuy def jëfi ju bon jooju. Dañu koy teewlu moom Maham Ka ci jokkoom ak Mouhamed Diop.
Di naqarul rek li nga xam ne moom mooy xew fu mu nekk nii Sénégal. Ay këru kilifa yi nga xam ne dañu bokk ci gouvernement bi, ñu ngi leen di ciblé, di leen attaqué, di fa sànni ay cocktail molotov, di jéem a taal kër yi, di taal seeni oto. Ba ñu gis ci ku mel ne monsieur Matar Ba wala Serigne Mbaye Thiam wala monsieur Abdou Latif Coulibaly, jot nañu egg seen kër ba mu am ay yàqu-yàqu. Ñu remarqué aussi depuis 2021 dafa mel ne lu bees lu dugg Sénégal la. À chaque fois su xew-xew amee yu mel nii rek ci wàllum politique, dañuy attaqué systématiquement ay kër jàmbur pour taal ko, te mu nekk ay actes yoo xam ne actes yu doy waar la. Ñu bëgg a waxaat rek di rassurer sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, di wax ne état bi lépp lu mu war a def te mi ngi ci ni mu ko doon defee démb la koy defee tey, dina ko defee noonu ëllëg incha allahu taala, pour assurer citoyens yi seen sécurité ak seen intégrité, dara bañ leen dar, kenn bañ leen xox, te dañu ko def bu mu mat sëkk. Ci kaw loolu mun nañu annoncer déjà ne am na ñu ñu jàpp gum déjà ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf jëf ci ñaaw jooju. Police ak gendarmerie am na ñu ci jàpp. Ñi nga xam ne ñoo attaqué BRT bi nga xam ne moom la ñu gis ñun ñëpp sànq, nga xam ne loo xam ne lu doy waar la, lu président de la République defal Sénégal, loo xam ne gis ñu ko woon, ñu koy yàq ci lu ñu tegul fenn. Am na ñetti nit yuñ ci jàppagum fu mu nekk nii. Incha allahu taala enquête bi dina continuer, te police ak gendarmerie ñi ngi taxaw tem defee opération pour képp koo xam ne bokk nga si ñu teg la loxo. Am na ay kër yu ñu investigué fekk fa ñu fay préparer ay cocktail molotov.
Léegi ci lu jëm ci wàllum blocus bi ñu nemmeeku ci kër Ousmane Sonko ak cité kër góor gi, loolee nan lañ koy tuddee, wala est-ce que am na sukkandikukaay ci wàllu yoon?
Waaw, loolu laa bëgg a wax. Xam nga ñun mënuñu dugg pour le moment ci affaire blocus wala di wax di jëmale ci kenn koo xam ne voilà dañ koy raaj mu nekk nii dëkk bi. Li gën a am importance mooy ñu fexe ba assurer sécurité nit ñi, parce que li ñu gis mooy fu mu nekk nii urgence bi mooy kër yi ñuy taal ak oto yi ñuy lakk, ñi ñi seen njaboot nekk seen biir kër, ñu leen di xoqatal, di leen menacer ba seen bakkan nekk ci xottu gerte. Loolu mooy urgence fu mu nekk. Sur le plan juridique, incha allah ñi ci war a wax dinañ ci ñëwaat ba mu leer.
Maham Ka, porte parole bu ministère intérieur. Dogal tukkee ci gouverneur am Ndakaaru jëm ci terrain di lépp luy dawalum ñaari roue, moto yeeg yeneen ci Ndakaaru. Li ko dalee démb ci ngoon la 5 waxtu.
Lundi 17h muy démb ba tey ci talaata ji bu ngoonee 5 waxtu. Kon loolee mooy tere gi ñu bàcc xel ñoom borom deux roues yi. Lu ko mooy ñu ngi seetlu bu baax sax yu ca bari ñoom ñu ngi leen di fourrière rek a dajale ci bërëb yenn yi ci loxoy gendarmerie ci Ndakaaru. Kon tere gàngoog li ko waral ci bataaxalub gouverneur am Ndakaaru mooy wàllu sécurité di kaaraange ngir askan wi. 135eelu édition ajak Popenguine gi jeex na, macha Allah. Ministre intérieur nga fa woon démb, moom kilifa gi sàkku ci kilifa gu tedd gu jàngu bu Sénégal mu gën a ñaax ak xiirtal askan wi rek, sénégalais yi, ci li nga xamante ni mooy ji ak suuxat wàllu jàmm. Monseigneur Benjamin Ndiaye it moom ci boppam di ñaan ngir rek lu koy saxal jàmm jooju nga xamante ni du leen lu may sunu borom. Félicité na ci weneen wàll moom kilifa jàngu bi gouvernement bi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni amal na ko jëm ci ñoŋalaat bërëb bu tedd bi di sanctuaire marial. Ndeye Mati Dieng.
Jàmm ji ak naka la ñu koy sàmmee file ci Sénégal mooy waxtaan bi dox diggante jàngu bi ak ñi la nga xamante ne ñoo fi teewal nguur gi. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal di leen jiite.
Monseigneur Benjamin Ndiaye, ñu ngi rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci boppu église u Sénégal, di ko def ci ndaw ñi, ñuy rafetlu seen engagement jëmale ko ci seen diine, te loolu jaral leen ñuy doxee fu sori ba yegg si fii, mu nekk une démarche de foi. Loolu lépp nag li ko laltaay mooy am yar bu baax, mooy ñu jaarale leen fañ leen war a jaarale.
Mu di mbir moo xamante ne nag am na solo loolu bu ñu sukkandikoo ci archevêque bu Dakar mi dellu si waat ci kàddu yi apôtre Paul ngir daal di ñaax ndaw ñi.
Que l'écoute mutuelle soit une discipline.
Il faut que ñu yaru di déglu, yore kàddu gu gën a yëkkatiku ñenn ñi, ñu gën la dégg tekkiwul ni yaa am dëgg. Wax ju ñaaw waru leen.
Conseille l'apôtre Paul.
Meneenu mbir mu ñu waxtaane itam sanctuaire bi la nga xamante ne nguurub Sénégal moo ko tabaxal jàngu bi. Archevêque bi le ne mbégte dong la ci am.
Du présent pèlerinage.
Bu pèlerinage yi jeexee, chantier bi dinañ ko jëlaat, di am yaakaar nag mu jeex ci jàmm. Ñuy xaar AGETIP wéyal programme am ak niñ ko tëralee ngir lépp pare.
Des travaux d'intérêt public AGETIP.
135eelu yoon ñuy amal pèlerinage marial bu Popenguine. Waa jàngu bi daal dee ñaan jàmm sax ci Sénégal, waaye itam ñu am nawet bu naat ci barke Yeesu Krista. Ndeye Mati Dieng, Popenguine, rajo Futurs Médias.
Na Ndeye Mati, ñu koy gërëm ak mboolem équipe bu nu yebaloon foofu ca Popenguine ci liggéey bu am solo ci rafet boobee ñeel pèlerinage marial gi. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbootaayu jàngalekat yi di G7, naam G4 la, ndax ñeent ca des ak ñett yu jël seen yoonu bopp, terewul ña des di waa SELS, UDEN, SNELAS ak waa SIENS, ñoom di ñaawlu ñu ne doxalinu état bi jëm ci teqas lëf ci payooru jàngalekat yi ci weeru avril ak mai. Loolee rafetlu wuñu ko. Bu ñu sañoon kilifa yi indi ci jubbanti, fexe organiser yi ndaje ngir sawe ñu ne atam njàng mi. Salimata Aw tey woon na seen conférence de presse.
SELS, UDEN, SNELAS FC ak SIENS, ñoom ñooy syndicat yi boolu duppe seen bopp plateforme syndicat yi ëpp doole ci jàngalekat yi. Mu nekk situation boo xamante ni ñi ngi koy ñaawlu. Moustapha Segnane moo jiite syndicat jàngalekatu arab yi.
Loolu li ko indi, ñun jugewut ci ñun. Li ko indi mooy duggante bu am diggante politique bi ak syndicalisme. Xëy na jafe-jafe boobu moo am, mu am ñoo xam ne ràññeewuñu ñaari bunt yi, ñu def bëgg koo def benn bunt. Ñun dañuy syndicat, ñun politique ñu. Bu fekkee dañoo ànd ne nii la ñuy doxale suñu mbir, ñu jekki-jekki gis ñoo xam ne dañoo dox bëgg a doxale mbir mi neneen, ñun aussi am nañu droit taxaw ne lii kat ay nawle lañu, waxuñu woon ne nii la ñu war a doxale. Kon nag ànd neex na, mais koo bàyyi aussi mu dem ak mbaggam.
Ci seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, jàngalekat yi ñaawlu itam comp yi ñu jël dindi ko ci seenu ko payoor weeru avril ak bu mai. Abdourahmane Gueye moo jiite syndicat UDEN bi.
Mu am ñuy dem grève, mu am ñoo xam ne demuñu, mu am ñu ñu dagg te demuñu grève, même ñi dem grève ñu dagg leen loo xam ne dëppoowul ak li ñu leen war a dagg. Il faut que mooy ñi ñu dagg te war ñu loon dagg, ñu delloo leen. Ñi nga xam dañ leen a dagg lu ëpp tamit, ñu yemale dagg bi, lii ëpp ñu delloo leen ko.
Plateforme syndicat bi nag di xamle ni nguur gi nañu wéyal waxtaan ya ñu doon def ngir saafara benn yoon jafe-jafe jàngalekat yi.
Waxtaan bi day commencer ci ministère éducation nationale, ci question yi nga xam ne dañ ko ba tënk ñun ak ñoom ci protocole février 2022, muy indemnité yi nga xam ne dafa war a lié woon ak examen yi, ñu waroon ko jox suñuy nattangoo, te gis nañ ne ba léegi Réaliser guñ ko.
Syndicat yooyu di tàllal loxo ñeneeni syndicat yi ñu ñëw booloo doon benn ngir xeex bu ñuy def ñu yëkkateendoo dóorandoo, ndax si la ñuy gën a gis seen bopp.
Jërëjëf Salimata. Loolee ne ay kàddu kilifa gi nekk ca ministère éducation yore ci wàllu formation communication indi na cay leeral. Bokk na ci mu ne lu jëm ci teq gi moom defuñu lu may dindi fan ya nu liggéeyul ñoom jàngalekat yooyu. Mouhamed Moustapha Diagne, ñu teewlu ko Mariam Diallo.
Waaw, xam nga grève moom constitution bi moo ko permettre, waaye yëpp loi bi wax mooy gouvernement bi mu tax fay fan yi nga xam ne jàngalekat da ko grève. Loolu moom mooy li leer. Donc lii amul sax benn débat boo xam ne war na ci xam, parce que bépp jàngalekat boo xam ni dëgg-dëgg maano nga, xam nga ni grève noonu la war a demee. Boo grévé dañu war a dagg sa salaire, te loolu yoon moo ko wax que état lu mu fay rek mooy fan yoo liggéey.
D'accord, donc li ñu grève daal moom ngeen leen dagg.
Moom leen dagg kay. Bu fekkee ne am na jàngalekat yoo xam ni dañoo def li ñuy wax coupure abusive, maanaam dañ leen cee boole te bokkuñu ci. Waaw, ñoom dañuy dem rek ñu def réclamation. Bu ñu defee réclamation, bu ñu vérifié bokkuñu ci liste bi, su boobaa effectivement kenn dañ leen delloo seen salaire sous forme d'émission spéciale.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar, Alassane.
Bismillah.
Nu doore ko ak jaloore ju xale jigéen yi footballu Sénégal bi def, mooy U20 yi demoon ca tournoi UFOA ja, daal di koy lijjanti ba am ca ndam, gàddu médaille d'or ba ak coupe ba indi. Loole nag mi ngi am gannaaw ci ba nu daane équipe bu Sierra Leone 3 bal ci dara démb. Ci la ñu daal di am googule ndam. Ñoom nag dinañu laaj waa fédération yi ba xam ban waxtu lu ñuy ñibbisi fii ci Ndakaaru. Si wàllu Ligue 2 Sénégal tam, 22e bi journée jot nañ ko amal ci week-end wu gudd wi démba. Demba Diop moom dafa daal di ñàkk, HLM moo ko door 2 bal si 1. Dimanche ji nag Amitié FC Mbour ko fekk ba noppi door ko 1-0. Kër Madior dalal ba noppi daan Jamono Fatick 3 bal si 1. Wakam ak Thiès dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul. Oslo daan Wali daan 2 bal si 1. AGEL daan Port 2 bal ci dara. Ci classement bi nag, AGEL bu Tëngéej moo ne ca kaw, am na 39 poñ. Topp ca moom Wakaam ak Oslo ñoo tollooy poñ, ku ci nekk am nga 36. Si wàllub football ba léegi, Sénégal dina amal 20 fan si weeru juin bi di teru jongante xarito ca Lisbonne ca Portugal, digganteem ak Brésil lay doon. Brésil nag jot nañu siiwal sax listu ñu ñu woo ci boobule jongante. Am na ci 14 joueurs yoo xam ne bokk nañ si ñuy jongante yoon Coupe du monde bi weesu ca Qatar. Brésil nag laata muy jongante ak Sénégal dina jongante ak waa Guinée Conakry. Loolu 18 fan 7 lay doon ba léegi ca Portugal, buñ ca noppee jongante ak waa Sénégal. Dëwoon entraîneur bi di doomu Argentine di Mauricio Pochettino moom moo nar a doon ki tàggat Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ca Chelsea, ndax démb la xaatim génn kayit bu ko lëkkaleeg équipe boobee diirub 2 at yu mu leen war a tàggat. Moom nag jot naa jaar Tottenham, waaye itam jot naa jaar Paris Saint-Germain, di entraîneur bu nu njortu ni am na xam-xam, ndax wane na ko ci lu bëri ci équipe yi mu doon tàggat. Si wàllu basket, Assane Mat Babacar Ndiaye falaat nañ ko ci week-end wi mu nekkaat président fédération bu basket. Ci boobu le comité directeur sax léegi Gorgui Sy Dieng international basket bi bokk na ca. Moom nag nee na li ko gën a yitteel fu mu toll nii mooy fexe ba taxawal lu ñu duppee ñaareelu division boo xam ne wàllu élite lay nekk, waaye itam ñu organiser fii ci Sénégal Coupe d'Afrique de basket bu ñu jagleel U18 yi. Bu ñu si noppee nag nu daal di dugg si fexee ni ba équipe nationale basket Sénégal yu mag yi, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñu daal di gañewaat Coupe d'Afrique, ndax Sénégal gëj nañu dégg ndam ci wàllu basket, te loolu foog ñu liggéey ci liggéey bu xóot ngir mën a am ndam. Léegi Assane, xabaar yi buur na foofu. Ñu jaale doyen Abdoulaye Diaw, ndax doomam bi di Claude dafa génn àdduna démb. Ñu jëbal ko boromam ca sëkki Yoff yi, di ko mastawu, di mastawu njabootam, di jaale aussi ñi mu doon liggéeyandool ci wàllu art, ndax moom dafa nekkoon ci musique bi ak wàllu technicien. Di ko jaale xaritam, wàllu média yëpp, di ko jaale njaboot gi yëpp, di ñaan Yàlla mu xaare ko àjjana.
Jërëjëf Malal, rafet na jaale googu nga yëkkati jëmee ci sa papa Abdoulaye Diaw. Vraiment macha Allah, ci turu PCA, turu DG ak tout le personnel de GFM, wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko Abdoulaye Diaw, nit ku baax. Mais Yàlla na Yàlla xaar Yàlla jël na suñu rakk jooju Claude. Ñu koy jaale njaboot gi yëpp. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, Rajo Askan Wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Star béninoise bi di Angélique Kidjo mi ngi ci Ndakaaru di wëyal programme fondation bi tudd Batonga, de fondation boo xamante ne li ko tax a jóg bi di Angélique Kidjo mi ngi ci Ndakaaru di wëyal programme fondation bi tudd Batonga, de fondation boo xamante ne li ko tax a jóg mooy dimbali xale yu jigéen yi. Nee na nag dina dimbali 3000 ci ay soxna fii ci Sénégal. Ñu déglu Angélique Kidjo.
Au Bénin, j'ai été à l'école maternelle, primaire,
École def naa maternelle, def naa primaire, def naa secondaire. Duma mës a fàtte nag biñ nekkee xale, man ak sama xarit yi dañ daan toog, ku ne di wax li nga bëgg nekk. Ki naan bëgg naa nekk avocat, ki naan bëgg naa nekk lii, ki naan bëgg naa nekk lee. Waaye biñ demee ba jàng bi xaw a sori, ay côté secondaire yooyu noonu, ay par benn benn ñuy bàyyi, gisatuma kenn. Ma dem am lu ma naqari lool nag, dem ci sama wayjur bu góor ni ko na ma dimbali, na ma dimbali sama xarit yi nga xamante ne dañ doon jàng ñu continuer seen jàng. Sama papa ni ma déedéet, ndax man kat bëgguma sama njaboot kenn di ma ci wax nii ngay def wala nële. Kon man it duma dem kër jàmbur naan leen nii ngay def wala naa. Loolu nag jàppoon na ma de, jàppoon na ma lool sax. Moo tax wayjur bu jigéen bi mu waxee, ma ne ah, man kat mënu moon sauver ña ma bokkaloon classe, waaye ñii mën naa ci ñoom dara. Foofu laa amee idée wu nag dal di créer Batonga.
Et c'est là où j'ai commencé à penser à Batonga.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng mi tekki kàddu yooyu le. Ca Ndar Géej, 31eelu édition festival international jazz jeex na. Prestation yu bëri am na fa nag, ñi nga xamante ñoo bëgg jazz kontaan ci loolu. Ñu ànd ceeg Ousseynou Diop.
31eelu édition bu festival international de jazz bu Ndar daan nañ koy tëj. Doomu Luxembourg bii di Daniel Migliosi, toll ci 18 at, bokk na ci ñi nga xamante ni ràññee nañ leen ci jamono ji nga xamante ni doon nañ tëj festival bu ni mel. Ci gis-gisam, am expérience, waaye tamit bokk ci ndaje bu nu mel nga xamante ni ay artistes yu bari dañ koy teewee, bokk na ci li ko gën a motiver ngir mu mën a ñëw ci dëkk bu ni mel. Moom day boole du sénégalais nga, américain wala Luxembourg, foo mënta am nekk rek mën nga bokk ci wàll wu ni mel. At bii di ñëw nag, jàppar naa ni dinaa dellusiwaat, ndaxte gis naa ni mbir yi am na solo. Rachidi moom République démocratique bu Congo la jógee. Festival bi sax ma ngay xalaat ni war nañ ko mën a organiser seeni dëkk, ndax jàpp na ni événement bu mag la. Am naa nag envie organiser ko nag, wax dëgg Yàlla, sama dëkk, ndaxte lii lu am solo la. At bi lee doomu Ndar yi am nañ bu baax mbégte ci programmation bu nu mel. Ab Mody Ndiaye melomaan bu mag la, moom sax gis na ni bile yoon dafa mel na liggéey bi dafa gën a mucc ayib.
Vraiment, la tête d'affiche, c'est formidable. C'est un choix qui dit et les gens sont venus en masse.
4 fan nag amal nañ ko festival international de jazz bu Ndar. Doomu Ndar yi kontaan lool, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy féru yu jazz yi.
Jërëjëf Ousseynou Diop, jërëjëf mbokk yi doon déglu. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi far na mujj ci caravane de la livraison. Moom jiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, la mu namoon mu di jóge si Ziguinchor ci Pastef, jël yoonu suuf yi ci Pastef, ñibbi si Ndakaaru ci Pastef. Force de défense et de sécurité yi ñoo ko dogale ci Pastef, dugal ko ci seen wata ci Pastef, indi ko Ndakaaru ci Pastef, ne ko yël banding ca këram ga ci cité kër góor gi ca Pastef. L'Observateur di ñu nittali ni ko force de défense ak sécurité yi jàppee ba indi ko Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne am nañu ay xibaar yu leen xibaar ne bi bakkan rotee ca Kolda, ci la kilifay réew mi jëlee dogalub dakkal caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi. Ci la gendarmerie tegee loxo benn wata bu bokkoon ci convoi. Wata boobee gendarme yi jàpp nee nañu dafa bëggoon a roccee ko ci convoi bi dem Gambie. Alkaati yi teg ko loxo. Ñooñ ko jàppee ci village bu naan Caako nekk ca Koungheul. Ci lañ ko jàppee, génne ko ci oto bi, dugal ko ci seen wata, indi ko Ndakaaru. Am na it yeneen ñetti nit yu mu àndaloon moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu ñooñee bi leen alkaati yi jàppee, dañu leen génnee ca wata ba, yóbbu leen Kaolack. Tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi. Lii quotidien nañu caravane de la liberté bi Ousmane Sonko bëggoon a def lu gàttu fan la. Direct News bind ne force de défense et de sécurité yi ñoo freiné Sonko. Journal bi tegal ñu ci ne force de défense ak sécurité yi ak ni ñuy defee ak Ousmane Sonko, jàpp ko, mbogo mbogo ko, indi ko Ndakaaru ci li kenn yëgul, war naa tax ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Sonko, ñu naan leen les patriotes, ñu xam ne seen doole des na ci loxob état bi ñu bëgg a weñ ak rapport de force bi ñu ko bëgg a tegal. Libération tegal ñu ci ne keroog dimanche, ay boor yi 1h30 ci digg bëccëg gi, ca la ñu ko jàpp moom Ousmane Sonko. Équipe bu BIP ak waa GIGN ñoo ko jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ca boori Caako, indi ko Ndakaaru, yóbbu ko ca këram ga ca cité kër góor gi, isolé ko fa. Blocus boobee ñu ko tegal, toogaanu ko, mënuta dem, mënuta dikk. Libération ne nañu moo jur démb fitna ca cité kër góor gi ak ci ay quartier yu nekk ci Ndakaaru, ay manifesté ci diggante ñooñu Ousmane Sonko yi ak force de défense ak sécurité yi. Vox Populi nañu rapport de force bu tar la ñu gis démb ci dëkk bi. Sud Quotidien dañu xamal ci xëta mu njëkk ne Ndakaaru mi ngi ci fitna ndax Ousmane Sonko mi gaañi tëj këram, bloqué gi ñu ko bloqué biir këram. Journal Le Quotidien li mu ci gis mooy couvre-feu ngir Ousmane Sonko, muy ay awakam di leader yu F24 yi. Yéenekaay bi nee nañu bi ñu ne dañuy dem cité kër góor gi seeti Ousmane Sonko këram, yegguñu, alkaati yi ñoo leen tere. Journal L'Info nañu tere wuñ leen rekk yam ci, dañu leen a dóor ay grenade lacrymogène ba ñu xool benn place.
Le Témoigné nañu buum dellu na ca boy boy ba, fit naa ci Ndakaaru. Walf Quotidien doole ci ne ay seen da kawo la ñu gis démb ci dëkk bi. Les Échos ne ko ak ay responsable yu ànd ak Macky Sall yu ñu siibale seeni kër dem di leen taal. Taal nañu kër ministre Matar Ba ba taalaale fa ay wata yu mu moomoon ak yu mu moomul woon. Ba moom Matar Ba, Les Échos ne nañu gendarme yi ñoo ko mujj rawale. Kër Abdou Latif Coulibaly, yéenekaay bi ne nañu taal nañu ko, taalaat nañu it ay bus yu watay Dakar Dem Dikk. Source nañu deret ak sawara ne woon na jasar ci dëkk bi démb. Watt bi ñuy dugalub néew sax bu ñu koy robi, mu di corbillard bu jumay Sacré-Cœur 3 yi, corbillard boobee manifestant yi dañu koo taal. Source nañu bu weesoo Ousmane Sonko mi ñu def livraison à domicile, am na 34 nit yu ñu jàpp ca Tambacounda, am 15 nit yu ñu jàpp ca Kolda, am na it ñetti nit yu bokk ci parti Pastef yu ñu jàpp ba garde à vue leen, ndax nee nañu ba ñu leen di jàpp dañoo fekk ci ñoom ñeenti jaasi ak ay matériel militaire. Li ñu dund ci dëkk bi te mu tukkee ci fitnay politique, journal L'Observateur dérapage la ko tuddee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar yi ne jàpp nañu 26 nit ci Ndakaaru. Ci ñoom am na ci ñett ñoo xam ne nee nañu dañoo bokk ci ñi doon caxat-caxatee ak di yàqate travaux yu beex tey. Le Témoigné nañu bu ñu deful ndànk, li xew ci dëkk bi duñu xam fan lay yem, ndax jeunes yi ànd ak Macky Sall, mu di waa COJER, li ñuy wax mooy jàmmu jeex na, yëf yi léegi dóor fayu la. Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi ne ay républicain la ñu naam, waaye lu ëpp tuuru gaañu ginnaaw xeex la ñu woote, dinañ leen ci fekk si ba mu doy sëkk, dem ci ak ñoom luñ ci góobe gar ko. Abdoulaye Wilane, porte-parole bu Parti socialiste, di ñuy wax ci Source A ne Ousmane Sonko li mu war a def moo di taxaw jégalu, baalu àq képp kuy jigéen ku nekk ci réew mi. Mu di ay kàddu yooyu yéenekaay bi ne nañ mi ngi ko yëkkati ci méga meeting bu Bounama Sall, secrétaire général des jeunes socialistes, organisé woon ca Daara Jolof. Ci jamono jooju, journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne jigéen ñi jàppal tànk Macky Sall di les femmes de Benno Bokk Yaakaar, li ñuy sàkk ci président Macky Sall mooy mu sampaatum dëndëm, doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 ngir beneenu mandat. Journal bi nañu ñoom jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar def nañu seen résolution bu ñu tënkee li tax ñuy sàkku ci Macky Sall mu def deuxième quinquennat. 135e édition pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex démb, Soleil national moom la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne Popenguine daloo na sanctuaire bu bees bi.
Kenkeyri AAD moo leen doon.